Salaamaaleykum gars yi, man xam nga lan moo ma métti? Boo waxee ci nit ki ñu ne la ah dafa soxor, bës bi mu jëla tax ban bës? Yow ku xam Adama xam ne Adama mooy katt nday Sénégal. Man nombre de vues yi may def kenn du ko def ci àdduna bi. Américain yi nga may tëkkaleel, mais pas ñi nekk Sénégal. Duma ci moroomu kenn. Xam nga ne kon kooku soxlawul bës ba yàqal nit. Musuma xam Ndeye Lo moo ma bind envoyé ma mbokkam ne ma day photo taat yi. Yaa ngi dégg, cagala dañ koy kat. Naa ko ko bindal yàq ko, ma def ko loolu si Instagram. Kooku bu tourné yónnee ma ay vidéo, moom xam na ku deful doo jéggalu. Man lépp bërëf la, dama leen koy tegal ngeen gis. Yàqalu ma nit ki de, déedéet, man dëgg laa fi nekkee, soxlawuma bës. Man musuma xam Ndeye Lo, moom moo ma bind sax ne ma moom moo nekk ci géej gi, kon duma ko xam. Man nekk man lijjantiwuma kenn ku yeewoo Sénégal, lijjantiwuma sa lëfal ndey, ndax xam naa ne maay seen papa ñoom ñëpp. Mi ngi nii, xoolal, musuma koo bind. Ndeye Lo moo ma envoyé vidéo ne moo nekk ci géej gi. Xaw ma leen, du ma leen seetaan sax. Sa waay man Adamo la de. Sénégal aw ma fa nday morom, dëgg rek, preuve rek.
Ndeye Lo de, bu ma teppee sa tuunu ndey nga naan ma dégg nga olof ak dégg nga lii, su ma mariné sa lëfal ndey ak i xobi mango. Ki ma yónnee woon kaawam, ki ma yónnee woon kaawam ne ma pour ma kaako, ki dëkk ki Kër Masaar caga bi ne ma xaw ma lan ak lan ak lan ak lan ak lan ba bàyyi. Kooku yónnee na ma yeneen vidéo ci yow. Yéen ñaare yam rek, yéen ñëpp kon ay caga ngeen. Waaw, yéen ñëpp yow moo kooku doxaan naa ndeyam ba pare, mais yow laay toj sa lëfal ndey ci nu mu gën a gaawee. Live bi bu yeboo nga xaar ko. Benn affaire laa bëgg mu leer ci nopp sénégalais yi. Man xaw ma Ndeye Lo, moom moo ma bind ne ma moom moo nekkoon ci géej gi, parce que man ko yeewoo Sénégal xam nga ne lijjantiwu ma sa lëfal ndey. Mi ngi nii en ligne sax du ma ko bind. Yónnee ma ay vidéo ne ma moom la Ndeye Lo, woo ma ay appel yu bëri. Xoolal, envoyé ma benn lëfu benn xaritam ne ma mi ngi nii, mooy envoyé ba tey di supprimer, ne ma mbokkam la, mi ngi nii, naa ko ko yàqal, day cagatu. Comprendre nga? Ak ay affaire di supprimer, mi ngi nii, naa ko ko yàqal, day cagatu. Gis nga, yónnee ma ay vocalam. Yaa ngi dégg, dafa bëgg mu baax. Yónnee ma ay photom. Man xaw ma Ndeye Lo, du ma wax ak moom. Yaa ngi dégg, du ma wax ak moom. Mi ngi nii, mi ngi nii. Yaa ngi dégg. Léegi nag kooku bu wëññeekoo envoyé moom tamit ay vidéo Ndeye Lo, un un la, ndax moo ne woon naa ko yàq. Yaa ngi dégg, man lu may doyee ay bës wala di yàqal nit, man Sénégal du ma fa moroomu kenn di. Man aw ma moroom Sénégal. Nii la rek, dóor fayu la, noonu la demee. Man preuve yëpp dugal naa ko. Man du ma fen, lu ma wax dëgg la. Sénégalais yi xam nan ma.
Man sax damaa tiit, damaa toog rek ma envoyé ma kii audio yi. Léegi message ko nga wax ak moom. Barki Sëriñ Babacar Sy laa waatal ni musuma laa feeñ ci leen. Du lool de, ni ma supprimer audio yi, dama bañ rek nga wax ko ne ko man la wala leen suñu diggante yàqu wala leen, loolu rek laa ciy bañ, mais du leneen. Adamo, li nga ma waatal sëñ Babacar Sy loo tax ma gëm la, barki alxuraan kër moo tax ma envoyé, mais du leen. Man jëluma ko feneen fu bon de, damaa bëgg rek mu bàyyi yi muy def, ndax nii nii deram da ciy yàqu rek nga tiital ko, loolu rek laa bëgg, mais du leneen. Waaw, maa ngi jégalu bu baax, maa ngi jégalu bu dee tamit dama laa tooñ, maa ngi jégalu bu baax, dootul amati, maa ngi jégalu bu baax. Nga def ko rek ngir Sëriñ Babacar Sy, man jëlewu ma ko woon fenn, dama bëgg rek mu baax, loolu tax ma envoyé la ko, mais du leneen, pour nga tiital ko, mais du leneen. Maa ngi jégalu bu baax, nga jàpp ci rek ngir Sëriñ Babacar Sy, dama la ko ñaan, sama xol laa ko tibbee.
Yii Adamo, yow moom waroo seetaan may xeewi mukk. Yow yaay borom dëkk bi, waroo seetaan may xeewi, ndax lu toll ne Ndeye Lo tamit may xeewi, loolu moom waroo koo seetaan. Ñëppañ ci jàpp nag. Yow nag yow yaay las bi, ndax yow yaay borom dëkk bi, yow yaay borom Instagram, kenn du yow ci mim réew tamit.
Waa Adamo, Ndeye Lo ngay saaga tam moo lëmbee TikTok bi ngay saaga nday nii. Sànga ko ris.
Mais Adamo, xoolal laay laaj, yow dégg nga olof wala dangaa dégg olof? Mu musuma xam ne dangaa dégg olof. Xoolal laa tegoon, ñag laa tegoon, je te jure.